Daal sama àdduna kenn rek moom mu samay oto. Muy Maxtaar. Moom njëkk may oto, waaw, balaa ma am sama benn oto bi. Waaw.
D'accord, dinañ ñëw ci oto boobu noonu. Léegi yow bi ngay ñëw Subatel, balaa Bébé Bass di booleeg Matar Diop Subatel ak ñi nga fa fekk artistes yu mag yëpp, est-ce que wóolu woon nga sa bopp pour mën a imposer wu ci biir Subatel?
Mais bien sûr. Parce que nit ki moom yaakaar naa ne boo demee bay def dara, waroo ci xalaat kenn, waroo ci faale kenn. Waaw, man moom gëm naa sama bopp benn gëm bopp boo xamante nii damay dégg saa rek toog jàpp sama ñaam bu kenn ma dégg ci dara, du ma gis ci dara. Mais heure bi ñu bëggee yëngal rek, Dañuy yëngal incha Allah.
Di nga yëngal. Te yow sa yëngal ci musique bi nga koy defee, mais du ci ay wax.
Non. Ah, mais affaire bi tollul foofu. Tey jii ku mil sa kanam rek déjà da la yàpp. Waaw, te tamit man dama nekk nit koo xamante ni maanaam bëriwuma ay soppe góor, comprendre nga?
Ok.
Parce que bëriwuma ay soppe góor, man daanaka sax jigéen ñi ñoom ñoo ma gën a laaj.
Parce que playboy nga, c'est normal. Boo nekkee playboy, góor ñi des fois dañuy fiir quoi.
Xam nga ñëpp tamit mënuñoo bëggandoo.
Dëgg la.
Loolu c'est impossible. Waaw, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa amoon noonu. Est-ce que comprendre nga? Te ñun fii Sénégal fii ñu nekk nii, àdduna sax laay wax. Ñun lenn indi ñu fi loolu jaamu suñu borom. Donc te nit li ngay liggéey rek nga mën a jaamoo suñu borom. Waaye suñu borom da la ne balaa ngaa jàmm xam ma ba pare. Xam ma soog maa jaamu. Loolu moom yaakaar naa ni
te mooy lépp solo sax waaye.
Waaw, te nit ki ci li ngay liggéey si nga mën a jaamoo suñu borom. Tey jii Ousmane Bongo def na ay rasta. Ousmane Bongo bëtt na, Ousmane Bongo takk na chaîne, Ousmane Bongo lii, Ousmane Bongo lii. Mais jaaro lañ wax ak chaîne. Mais li Ousmane Bongo dëgg du jaaro. Jaaro du Ousmane Bongo, Ousmane Bongo du jaaro. Loolu li ay melokaan la. Ndax nit dafa jëmm dafa am, melokaan am. Sa comprendre nga? Waaw. Yàlla baax na daal. Yàlla baax na.
Da nga ci jot ay critiques parfois ci jaaro yi, bënn bakken bi, da nga ciy jot des fois ay critiques. Lu ci ëpp xanaa góor ñi ñooy critiquer.
Xam nga loolu moom mënul ñàkk moom, Yves. Est-ce que comprendre nga? Fii moom yow xam nga affaire bi demee. Te tamit nit ki yaakaar naa ne boo nekkee ci benn affaire, man du ma déglu tontu ginnaaw.
Ok.
Du ma tontu. Daw ma fenn, fréquenté ma fenn. Fi ma fekk nii, fii laay toog sama kër. Daw ma fenn, taxawaalu ju ma fenn, daw ma fenn. Lu waaye wax na si Ousmane, jégal naa la ko. Loolu amul problème. Ci showbiz la bokk.
Waaw. Yow daal xamoon nga ne bi nga ñëw showbiz coow li dina bëri.
Non, showbiz donc coow li dina gën a bëri sax, Yves.
Kon coow li bëreegul nii ak li nga fi def nii.
Pourtant defaguñ dara de. Non.
Ak waa koñ beeg li fi jot a jaar yëpp.
Yàlla xam ne.
Da nga defagoo dara.
Mais defaguñ dara.
D'accord, léegi ñu ñëw ci dugg nga Subatel, fekk nga fa artistes yi, yan relation nga am déjà artiste Subatel bi ngay doog a ñëw, nuñ la accueillir? Waaw, nuñ la accueillir? Yan relation nga am ak artiste Subatel yi bi ngay doog a ñëw quoi, avant Subatel di yëngu nii?
Bon, bu may doog a ñëw nag, parce que artistes yi ku ci mel ni Sidi Diop, moom xamante nañ balaa label bi. Ça veut dire xamante nañ moom balaa moo siiw. Est-ce que comprendre nga? Bass Thioung aussi nekkul label bi moo ñu boole. Parce que moom ñoo doon defandoo lu bari. Lu bari bari ñoo ko doon defandoo. Man nekkul Ousmane Bongo, man dama doon tëgg sabar, yow sabar nga ma xamee.
Ok.
Dama doon cung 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 ci boppam. Wallahi nekkoon ñaari tali doon ànd ak Nguuda Njaay.
Nguuda waay.
Yoroon sama yaay gëndaloon ma ay cung yëpp. Après ba ma demee nag si sabar yi ci la ma Ousseyn Mbaye gis. Dugal ma ci bongo yi. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Ma nekk ci ginnaaw bi ko aaw, xam nga. Tamit dem ma ne man war naa mën a jóge fii egg fële. Bon, nekkul label moo ñu boole, xamante woon nañ avant. Ñoo doon fréquenté ndoo, ñoo doon defandoo lépp. Wallahi ba ñëw si label bi nag dafa nice, xam nga.
D'accord, ay ñoom Ibro.
Waaw, ay ñoom Ibro xamante nañ aussi bu yàgg boobu moom Ibro mi ngi bongo. Bon, moom mi ngi bongo quoi. Kon ça veut dire que nekkul label bi moo ñu boole.
Ok. D'accord, nga ñëw ci label bi, sa digganteeg Matar Diop Subatel. Ñu gis déjà ni mu la adopté woon, nga ñëw, yaa ngi koy wax léegi. Sa oto bi nga doon dawal avant ngay am bii, moom moo la ko jëndal. Lan mooy ne sa digganteeg Matar ba mu jëndal la oto ba pare téye la ci label bi?
Yves, lu indi loolu. Loolu yaakaar naa si yow war nga si xam dara, parce que Yves, gis nga kuy def lu baax, ku ko wax la bëgg. Dañu wax dëgg rek te Yàlla tax, Yves. Mais Makhtar Diop Subatel, wallaahi Tey jii dëgg la Yves, fii ñun ñëpp ñu ngi sant Yàlla. Est-ce que comprendre nga? Tey jii man sama kër, li ma fi joxe dépense, weer bu dee may fay sama appartement, loolu man maa ko ñafe. Te jógewul si poche kenn, samay poche lay jóge, li nga xam ne moom laa ñàkk. Kon nit à chaque fois da nga war a wax li nga xamante ne mooy dëgg. Ndax dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Mais Makhtar Diop Subatel, wallahi, genre mënuma sax wax ci moom. Ndax xam nga lu tax? Makhtar wàlliw la. Wàlliw. Wallahi Makhtar, xoolal. Man su ma amee sama projet, su ma bëgg, su ma ko bëggee wax, su ma jàkkaarloo ak moom laa la xoolal, duma ko sax sañ a wax. Barki Cheikhul Khadim. Suñu communication sax bariwul. Damay dem këram. Mais su ma demee, père mu ne bongo na xam nice, ñu toog di lekk, waxtaan. Wallahi su xoolal suñu communication sax man ak moom bariwul. Parce que man dama am kersa ci moom. Xoolee ma ko ay bëtu producteur. Man suñu borom dafa ma dimbali ci benn affaire, Yves. Man dafa am loo xamante ne man genre man munuma ko. Man gis nga nit, su ma nee yow la, wallahi ak lu mën a am si àdduna.
Yow la.
Yow la. Man noonu laa mel.
Loolu mooy ngor sax.
Barki Cheikhul Khadim. Man xaw ma fii ak Déedéet.
Yow tey, suba du yow.
Bu may bongo bongo, ñaata bongo man moo am fii? Bari nañ.
Bari nañu waay.
Kenn kese laa mos a aaw si àdduna, muy kan? Muy Ousseyn Mbaye. Te Ousseyn Mbaye peut-être bu ma koy aaw, ku ci ay ku si nekk ñoom Véña ñu fi woon, ma koy nuyu de passage. Ñoom Galas Bongo, ah, ñoo nekkoon ci kaw. Man nekk ci Ousseyn Mbaye, di ànd ak moom, focus ci moom. Ànd naa ak moom ñaata at. Musuma ànd ak beneen bongo man. Ba may nekk ci bale, benn nit kese rek ma nit ñi xamee, muy Laay Ananas. Te ñaata bale ñoo nekk fii? Ba may nekk ci label nag, benn label la ñëpp xamee, te incha Allah benn label la may ñëpp di xamee. Na ñëpp dem. Wallahi Matar, tant libéré ma man Ousmane Bongo, dama ko mës a libéré si àdduna.
Parce que dafa la ji ngor quoi.
Matar ñëpp la ji ngor, Yves. Matar nee naa la man ak moom, xoolal, suñu gisante ba bariwul. Suñu toog wallahi du bari. Suñu wax téléphone bariwul. Man Matar dama ko sawaru sa woo. Man Ousmane. Xaw ma lan la. Barki Cheikhul Khadim, loolu xaw ma man ba tey, man xaw ma lan la. Te lépp li nga xamante ne dama si war a nekk, su ma waree def clip, moo ci gaaw. Su ma waree def single, balaa maa pare sama musicien yi du ma leen sax tàggu, damay pare rek dem. Man kooku desalutuma ko dara quoi. Parce que yaakaar naa ne man sama àdduna kenn mësuma xamee woon ay clip ay yooyu. Tey jii su ma duggee ci wàllum carrière de musique, à cause de Makhtar Diop Subatel la.
Organiser la sa carrière quoi.
Organiser ma sama carrière ba pare. Fekkee orchestre nag, si Tarba Mbaye laa nekkoon aussi, doon ko aaw, di ko nuyu de passage. Ak moom tamit am na lu mu def ci man. Parce que même bu dee sax yàggul, yéen yàggul yooyu sax, topp na nekk naa ci ginnaawam di ko aaw, def ak moom ñaari son, ñaari son yëpp doon it, muy jën farba bi ak ma baal leen, di ko nuyu de passage, Baye Fall bi. Waaw, parce que ñoo bokk dëkk, ñoo bokk Grand Dakar, ñoo bokk NGB, ñoo bokk ñaari tali, ñoo bokk Biscuiterie, di ko nuyu de passage.
D'accord, nga ñëw ci label bi, Maxu ji la teraanga, jëndal la sa oto bu njëkk comme ni nga ko waxee, ba bi ngay changé oto, parce que gis naa oto bi léegi dafa gën a rafet.
Non.
Ah, xanaa bu yàggee Range bi mooy ñëw léegi.
Non, loolu léegi rek wala GL bi.
Wala GL bi, ah.
GL la bëgg, GL.
GL bi nga bëgg, ah.
Waaw.
Kon Maxu dina ko def.
Pourquoi pas.
D'accord, nga ñëw nag ci label bi. Après ñu jékki-jékki gis label bi nit ñi di rocceeku. Yow da nga ñëw, ñu gis ay rocceeku di am. Ñu jékki-jékki coow li commencé bëri, Subatel commencé yëngu. Waa The Best jékki-jékki tàggoo ak Maxu Subatel, Subatel musique continuer. Déjà bi nga gisee ne waa The Best ñoom génn nañu, ban réaction nga am? Parce que da ngeen fekkante woon ci biir te son yi bëri sax xam naa ne ñoom ñoo ko def.
Bon, man nag ba ma fekkee affaire bi am, parce que gis nga showbiz dafa xaw a garaaw. Est-ce que comprendre nga? Te ki ngay waxal, kooku moo lay dem di nettali.
Dëgg la.
Moo tax man lu mën a am, du ma si wax, sama yoon nekku si. Ku ci ne yaa ngi sa kër, man maa ngi sama kër toog di gérer ak samay doom, jàpp sama ñàmbur, comprendre nga? Bu parce que bëgguma ëllëg Ousmane moo wax lii wala Ousmane mooy gotal lii. Est-ce que comprendre nga? Ndax man nitu kersa laa. Te bëgguma tamit ñu may dégg ci yenn affaires yi. Est-ce que comprendre nga? Moo tax su ma déggee benn affaire, ah, diw ki ne Subatel, damay toog rek.
Yow sa yoon nekku ci quoi.
Non.
Doo woote, doo laajte, doo def dara.
Non, du ma woo kenn di laaj kenn, wax dëgg fa Yàlla. Matar sax nit, Matar sax moom.
Manqué wul benn paire manqué boo xamante ne nit dina jóge si labelam sax ba yow nga am audace di ko wax, di ko laaj ndax kii. Matar moo ne nit koo xamante ni dafa dëggu, dafa direct. Loo koy wax rek na doon lu leer. Bu dëggoo nga noonu Yves. Matar man dafa ma yëm man sama àdduna, barki Cheikhul Khadim. Nekkul du dara quoi, du dara. Mais nit dëgg, nit da ngay wax li nga xamante ne mooy dëgg. Yves, yow Matar, gis nga yu baax yëpp yu muy def. Tabaski, man tabaski passé maa ngi waroon génn ñetti xar. Te chaque année dama koy def. Barki Cheikhul Khadim. Ma gënal sama papa, gënal sama yaay. Dem di waxaale, Matar woo ma téléphone. Ne ma sa xar mi ngi si oto, mi ngi ñëw. Oto bu wàcc bu si bunt ko mu doon gën di maam def xar. Lii nii télé bi. Ñaata pouces la? 75 pouces. Presque 1 million lay jar. Ba may toxu fii, dama ko woon ne ko père damay toxu. Expliqué ko mu ne ah daa naa si jàpp. Dama fii laa toog. Laay conteneur indil ma télé bi. Te ba tey woo ma téléphone ne ma télé ngi nii wala lii, wallaahi. Kon kooku te njëkkee ko ci man, defalu ma ko man kase. Ay doomu doomi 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 aadama la koy defal. If man képp ku baax ci réew mi, man Ousmane Bongo xam naa la. Képp ku baax ci réew mi, aw ma sa bureau sans interdit. Képp ku baax ci réew man sama tànk bi tëggal naa sa jabar wala ma tëggal sa doom. Loolu kay moom maa la ko wax.
Yàlla moo la ko defal quoi.
Loolu suñu borom moom moo ko def. Te ba tey doomu nit ñu baax ñeeg ku ne maaj yaa ngi gis. Est-ce que comprendre nga? Mais instant yii nag wax dëgg fa yàlla dama gën a taxaw, gën a toog.
Mais lan moo waral kon départ yi pour yow? Lan la, ñàkk ngor la wala dañuy dem ba ci biir am ñuy ñëw yëy seen nopp yi ne leen dem leen? Lan la? Parce que li nga wax nii, ku ko am comme producteur ku mel ni Maxu Subatel, pour man da ngaa war a toog gore. Mais lan mooy war a rocceeku yu bëri yi nii, lan la?
Bon.
Parce que Bass Thioung moo mujjee. Mais Bambali ñëwoon na dugg, génnaat na. Ah, ñoom Mandiaye Seck, ah Ibro Nadio, lan moo waral génn dugg bee génn bi? Pour yow quoi, pour yow ni nga ko jàppee yow.
Comme man genre ni ma ko analyser quoi. Bon, dama jàppaan peut-être seen xel ñoom aussi fa la toll quoi. Parce que xam nga tamit ñoom gars yi lu nekk seen xel yi ak lu nekk seen xol yi, loolu doo ko xam.
Mais yow nekkoo di leen déranger, j'espère.
Non, déranger moom maa ngi koy def moom.
Yow déranger woo leen quoi, parce que
Yàgg naa déranger sax, déranger boobu noonu. Bañoon lu ñaaw sax moo taxoon ma toog jàpp sama ñaama cool. Kenn déggu ma dara, ñu naan Ousmane Bongo anamu. Damay toog sax ay
nit. Benn instant da ngaa jékki-jékki toog.
Waaw, toog naa.
Mais ni nekkoo fa.
Waaw, toog naa presque ay, te pourtant lu ma toog yëpp maa ngi tëgg samay soirée. Ñu ngi gis samay affiche. Mais dafa am loo xamante ni tey jii su ma ñëwoon rek, maa mujjee suba teel. Exemple, su ma ñëwoon rek naan damay concurrent wala damay defante. Kon loolu du nice quoi. Man dama ñëw ne leen yéen ñëpp man maa ngi seen ginnaaw. Man maay caat.
Joxe respect quoi.
Waaw, maay caat Subatel musique. Nekk seen ginnaaw nag ñoom ñëpp. Mais nag xar day weesu mbote.
D'accord, léegi déranger boobu noonu dafa mel ni moo jur sax tey sa single bi nga mujjee génnee, tuddee ko, bon, yaa ngi waxu bandi ngay wax quoi foofu.
Bandi baa ngi nii.
Maanaam bandi baa ngi nii quoi.
Bandi baa ngi nii.
Te am na aussi benn soirée waal ñu gis Bass Thioung nekk soirée waal naan bandi baa ngi nii. Lan mooy problème bi ci diggante bi Bass bi mu jógee suba teel yàggul nga génnee bandi bi, lan mooy problème bi? Parce que mosoon nañ daje nga ne ma maa ngi waaj lu garaaw. Ah, lu garaaw loolu moo nekk nii. Mooy bandi bi. Bandi baa ngi nii. Te tey boo ko waxee rek suñu xel dafay dem ci Bass Thioung.
Mais bon.
Bass ngay tendance yow.
Non, même pas, Yves. Loolu moom dama la si tontu benn tontu boo xamante ne nag dama lay junj rek. Te olof te la ñuy naan junj doy na.
Borom xel.
Borom xel. Merci. Kon ni ñu ko déggee noonu rek, man noonu laa ko déggee. Mais dama lay wax benn affaire, benn taas boo xamante ne nii. Taas boobu presque ëpp na sax 4 ans. Ñu koy tëgg. Yaa ngi dégg ñu naan aawo bi ci kër gi, xam ngeen ni aawo bandi la. Wëyu la. Kooba la. Bandi baa ngi nii. Loolu kañ, depuis kañ nga ko dégg?
Mais loolu yàgg naa ko dégg de.
Voilà.
Mais Ibro aussi déggoon na ki waxu bandi baa ngi nii.
Est-ce que comprendre nga? Yow tu nangu nga ni loolu yàgg nga ko dégg. Te déggoo ko fenn loolu si ay Bongo Man. Déggoo ko fenn ah. Kon yow yaakaar naa ne close na wax ji.
D'accord, da nga bëgg wax comme Bass Thioung dafa jël sa bos, sa bandi bi, dem tëgg ko soirée.
Bon, en tout cas daal, kon li nga ci am rek. Man daanaka man loolu laa ci am. Xëy naa gis. Dugg si TikTok bi gis gars yi ñuy challenge ak yooyu. Mais li ma la wax moom laa lay waxaat, li ma la wax nii moom. Loolu Sénégalais yi may seetaan xam nañ loolu. Parce que lii, xale bu ndaw sax boo ko yee, taasu ko taasu bi, mu eggale taasu bi. Kon xam nga ne lii ba nga koy taasu, kon loolu ça fait des années, nekkul tey. Est-ce que comprendre nga? Bon, lii nag sant Yàlla la quoi.
Mais la moo tax boobu ba léegi génne woo ko?
Non.
Nga bàyyi ba jamono ji ko bi Bass Thioung génnee Suba Teel nga doog nga koy génnee.
Non, Yves. Koor gi, koor lañ daje, ma ne la maa ngi waaj lu rëy. May la game bi dina yëngu balaa force.
Wax nga ma ko de.
Waxoon naa ko. Xam nga koor ak
Vidéo bi dinaa ko dugal léegi parce que mu ngi fii. Mu ngi ci net bi, dinañ ko déglu après dellu si waat.
Koor gi laa la ko wax, koor gi. Ma ne la Yves. Ma ne la maa ngi waaj loo xamante ni est bu bis bu génnee, dëkk bi day yëngu te coow day am par la force. Wax naa la ko bu yàgg. Loolu ba ma la koy wax ak période bii nii nii. Est-ce que waa gars yi way nañ ko?
Déedéet.
Waaw, loolu ba ko gars yi way ak léegi matul 3 mois, matul 2 mois. On se dit la vérité. Te ay 7 mois ci ginnaaw, nee naa la kat carrément maa ngi waaj lu rëy te lii laay waaj ak lii ak lii ak lii. Kon doolu sant Yàlla la. Est-ce que comprendre nga? Parce que tamit des fois xel ak xel day daje. Est-ce que comprendre nga?
Mais xel mën na daje, mais da ngeen bokkoon label. Est-ce que da nga ko daan taasu woon tout ci biir label bi ak yooyu noonu ba mu jël ko dem def ko soirée?
Man moom daanaka sax artiste yëpp sa du ñu raté sama statut. Parce que heure bu xew xew bu ma dem.
Parce que waa koñ bi aussi nii la demee woon.
Waaw, nii sax, merci.
Ba Samba Diarra Mbaye, ba Samba Diarra Mbaye génnee ko.
Merci. Donc lii nag sant Yàlla la quoi. Parce que bon, oto bu ci kanam rek la ñuy corné. Est-ce que comprendre nga? Te tey yaakaar naa ne Yves, tey boo amee sa benn concept, nga bind comme ça kii bi nu mu tudd sa Émission guddi gi.
Émission guddi gi.
Tey gi Yves, ñaata personne ñoo reprendre émission guddi gi? Mais loolu yow sa fierté la.
Mais sañ ñu ko tuddee tur bi de, ku ko tuddee tur ma porté la plainte.
Waaw, mais Mais ñu ngi kii.
Ndax guddi gi ma nga Sodav. Mais ñu ngi jéem a def émission bi quoi.
Waaw, bon, noonu la demee quoi. Yeah.